Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci DTV, ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare. Am mbégte dellu si waat ak yéen ci seen naafila bés bi, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru koor gi. Tey nag doon guddik juróom benneel, doon ñaari rakaa. Rakaa bu nekk yaa ngi ci jàng fatiha. Ginnaaw fatiha nga daal di jàng qul huwallahu ahad 12 yoon. Kon benn sëlmal lay doon, ñaari rakaa. Ñu jëlee ko ci téere bi nga xam ne moom moo di Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Mu doon naafila yoo xam ne naafila yu bari njëriñ la lool. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nangul leen te nangul ñu, di leen ñaanal koorub jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.